Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Daanaka lu yës benn at moo dox suñu digganteek élection présidentielle ci réew bu Sénégal. Waaye tey jii bu ñu natt dëgg-dëgg, président Macky Sall moo jiitoogum gaa yi nekk ci opposition bi ci réew bu Sénégal, ndax fi ñu toll nii, bu ñu xool dëgg-dëgg, opposition bu Sénégal bokkatuñu kàddu, bokkatuñu jëmuwaay. Bu dee président Macky Sall nag moom, ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom ña ngay wax seen réalisation ak di dig askan wi ci li nga xam ne li moom la ñu nar dëgg-dëgg ci réew bu Sénégal. Opposition bu Sénégal moom, daanaka fi ñu toll nii ñi ngi topp rajo yi ak télévision ba ci réseaux sociaux yi ak salon yi rek di ŋàññ président Macky Sall. Georges Emmanuel Ndiaye ci Rewmi Quotidien: ñoom opposition bu Sénégal, bu ñu tegul seen tànk, kenn du naatable ne président Macky Sall dana leen dóor dóor yu métti ci élection présidentielle jur 2019, ndax seen xajaloo bi nekk seen diggante. Xajaloo bi ni mel, Observateur ne mi ngi am jamono ji nga xam ne ji waa Parti démocrate sénégalais ñoom ñi ngi wooto ñu bennoo, ñoom opposition bu Sénégal gi yëpp, ngir jëlee fi président Macky Sall. Waaye woote bi ni mel dafa mel ni am na ñenn ñoo xam ne ñoom ñi ngi ci opposition bi dégguwun kàddu yi ni mel, ndax Ousmane Sonko bu Pastef ne woote bi ni mel dafa mel ni rek Idrissa Seck, Malick Gakou ak ñenn ñi ànd ak Khalifa Sall ñoom la soxal. Bamba Ndiaye bokk ci grand parti ne fi ñu toll ni moom li mu teg gëtam du lenn lu may présidentielle yu 2019. Tey jile moom Bamba Ndiaye le bu xaajaloo amee ci opposition bi, du lenn lu may kenn ku nekk ci opposition bi Sénégal dafa am ay intérêt, tay intérêt ci boppam moom lay sàmm. Amul kenn koo xam ne kii mën ngaa taxaw ne Khalifa Sall wala Karim Meïssa Wade du ñu mën a nekk candidat. Ñoom ñëpp mën nañoo nekk candidat. Professeur Ndiack Fall di pénaliste, jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakar, ci yéenekaay bi di Source A moo xam Khalifa Sall wala Karim Wade, ñoom ñëpp mën nañoo nekk candidat. Bu dee Karim Wade, professeur Ndiack Fall ni ba tey jële yoon may na ko mu nekk candidat, waaye bu nekkee candidat tamit, bu ñuy siri bu Sénégal nga xam ne xel ne liñ koy joxoñi baramu tuuma di wàllu njuuj njaaj moom, ba tey jële yoon da ko koy toppee, te loolu ci boppam mën na ko indil ay gàllankoor. Bu dee Khalifa Sall, professeur Ndiack Fall ni ci biir kaso bi tiit mën nañ koo fal président. Barthélémy Dias mi doon xeexal Khalifa Sall ba kaso fekk ko fi, tey jii la war a taxaw ci kanam attekat bi. Rewmi Quotidien: Barthélémy Dias ak li ñu koy joxoñi baramu tuuma ci lu jëm ci yëngal dëkk bi ñàkkee war ma magistrat yu Sénégal, ñi nga xam ne ñoom ñoo farak moom, ñoom ñëpp taxaw nañ ne tey jii danañu amal seen gàngoor gu mag a mag ngir dem ca palais de justice ngir def seen kem kattan ba ñu teggi loxo Barthélémy Dias. Moom Barthélémy Dias tey jii, ndax danañ ko teggi loxo wala duñu ko teggi loxo? Yéen bi di Las ne ëllëg moom maire bu Sacré-Cœur mi ngi ci loxoy Yakham Keïta, ndax Yakham Keïta ci boppam moo yor ab dossier am. Ñi nga xam ñoom seeni dossier daanaka léegi mu jeex, ndax mandat bi ñu leen joxoon mi ngi ci cëppanda. Walf Quotidien bokk na ci ñooñu lay Aminata Tall, Abou Abel Thiam ba ci Babacar Touré. Yéen bi ne ñoom ñett ñi ñëpp yegg nañ terminus te wàcc dong moo leen dese. Idrissa Seck moom gisul lenn rek lu may jiite réew mi. Mame Mbaye Niang, jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci mbirum tourisme, ci yéen bi di La Cloche ne Idrissa Seck fi ñu toll nii noppi na ngir def lu ne ci réew bu Sénégal ngir rek waa réew bu Sénégal fal ko. Waaye li mu bëgg xam na ni xel ne askanu sunu gaal duñ ko ko defal, ndax askanu sunu gaal ci boppam xam nañu ko. Bu dee procès Khalifa Sall, Mame Mbaye Niang ne képp koo xam ne kii da ngaa jàpp ne wàllu politique la, li ngay wax du dëgg. Liy dëgg tey dëgg mooy maître Abdoulaye Wade, Idrissa Seck, président Macky Sall ba ci Karim Meïssa Wade, ñoom ñëpp daanaka seen démb tey jëlee moo leen dàpp. Vox Populi ne ñoom ñeent ñi ñëpp kenn ku nekk am na jaar-jaaram ak moromam ci taarixu réew bu Sénégal. Tey jële yéen kay bi ne kii di Idrissa Seck bu joxonteeg loxo maître Abdoulaye Wade, professeur Moussa Diaw ne dana am loo xam ne li dana ko jural. 52 milliards joo nañ ko ci réew bu Sénégal ngir askan wi mën a am ab carte d'identité, waaye juralu dara réew bu Sénégal. Direct Info ne 52 milliards yi kay ñu joo ci mbirum carte d'identité ke daanaka koppar yu takkoo takko la, waaye ba fi ñu toll nii amul lenn loo xam ne li jural na ko réew bu Sénégal, ndax ba fi ñu toll nii am na ñu bëri bëri ñoo xam ne ñi ngi tonga tongaan ngir mën a jot seeni carte d'identité. Kay tong tongaan ca diwaan bu France moom ni ki 2 at a ngi nii ci gannaaw booba tey mooy Lamine Diack. Yéen bi di La Tribune, Lamine Diack daanaka fi ñu toll nii ni ki 2015 ba tey yoon da koo tere mu génn réew bu France di ko may gëtt. Moo tax yéen kay bi ne kañ lay Lamine Diack dëgg-dëgg di delsi ci réew bu Sénégal? Lu jëm ci tey bi ñu ko téye ci réew bu France, daanaka ni ki 2015 ba tey ay organisation yu ci mel ni Ligue sénégalaise des droits humains, RADDHO ba ci Forum Justiciable, Rewmi Quotidien ñoom ñëpp fi ñu toll nii taxaw nañ temm ne danañu xam dëgg-dëgg nekk lan moo tax ñu yéex a atte Lamine Diack mi lee, ngir dëgg-dëgg Lamine Diack mën a delsi ci réew wala mën a dox ay yitteem. Réewum Sénégal kenn ku ne ak li lay yitteel. Li yitteel njiital Mouvement des entreprises du Sénégal Mbagnick Diop mooy lu jëm ci 14eelu édition Corridor ni ki ëllëg yem ak gaaw. Yéen ka bi d'Observateur ni président Mbagnick Diop 15 at ba mu ko dooree ke léegi li ko soxal du lenn lu may fexe ba lu jëm ci wàllu corridor yi li ñeel kañ ak joxe raaye ñi nga xam ne dañ leen ràññee si seen taxawaay ci li nga xam ne li moom lañ leen dénk ni liggéey ci réew bu Sénégal wala ci réew Afrique yëpp mu daal leen wane. Moo taxit moom Mbagnick Diop ne fi ñu toll nii corridor yi li yàgg nañu ko def. Moo taxit moom Mbagnick Diop ne secret bi du lenn lu may liggéey, ndax liggéey ak wax du benn, te moom liggéey la teg ci ko wax. Liy wax ci jamono ji kay mooy lu jëm ci équipe nationale bu Sénégal ak Coupe du monde bi nga xam ne bi day dajeek weeru koor. Yéen ka bi di Stade ne moo taxit weeru koor wala Coupe du monde bi di dajeek, moo taxit sàkku nañu ci gaynde Sénégal gi yëpp ñoom ñëpp kenn bañ see wor ngir mën a joxe dëgg-dëgg ci terrain bi.